Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ñëw si Al Khalifa TV, seen mbokk Khalifa Babacar Kandji. Te incha Allah ñu ñëw xadisul yawm, kii nga xamante ne dafa dem seeti ku feebar, wala kii nga xamante ne dafa dem toppi ka nga xamante ne ku ñuy rob la, ku faatu ñu koy rob di ko jullee bi, wala li nga xamante ne mooy denc bi. Loolu yëpp am ay ngëneel yoo xamante ne ngëneel yu rëy yu si nekk. Seetu ko feebar, ngëneel yi si nekk, ak seeti ak dem toppi koo xamante ne danga koy denca, kooku tamit ngëneel yi si am kenn xamul mu toll si tiyaaba. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem ba tënkaale ko ak montagne. Waaw, montagne kii nga xamante ne fekkee na rob, fekkee na jullee, fekkee rob bi, ngëneel yi nga koy fay si tiyaaba dina toll si montagne yi Makka yooyu ni mu toll noonu. Ngëneel yi dina ba toll noonu si ay tiyaaba. Kon nag lu am solo la, su ko defee rek ñu woon ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que loolu yëpp dañuy fàttali la nga xamante ne mooy suñu boppa, di ñu fàttali ne ñun de jaamu Yàlla rek leen, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu fi wàccee pour ñu jaamu ko. Di ñu fàttali tamit alaxira, wax fàttali ñu la nga xamante ne mooy dee. Loolu yëpp mooy seetu ku feebar, parce que nit ku feebar, situation bi mu nekkee woon laataa muy feebar, soo ko gisee nawal, soo gisee ne gis ko si période bi nga xamante ne tawat na dem, man ñoo xamante soo leen fekkee seen feebar, ñi nga xamante ne dañuy dem ba jeex takk, ndeysaan. Am na ñoo xamante ne soo leen xoolee du mën ci dara. Loolu rek dalay yokk pas-pas pour na mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, xam ne kii ko teg li mën na la ko teg. Kon nag nit ki war na di sóoraale la nga xamante ne mooy boppam. Dem tamit si fekkee fu ñu jullee néew wala fu ñu koy denca, day yokk sa gëm-gëm, day yokk sa imaan, xamante ne yow de lu mu yàgg-yàgg fii nga mujjee. Kon nag laataa ngay jëm foofu, fexeel ba def loo xamante ne ay yiw. Kon nag su ko defee rek da lay fàttali yomal xiyaam, fàttali la xamante ne mooy alahira. Kon lu am solo la. Moo tax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne uudul almarida wattabiu aljanaiza. Ñu nekk la mu ne tuzakkirukum al axira. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne uudu, mu ne seeti leen almarida, way feebar yi, ñi nga xamante ne feebar den feebar. Mu yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu dem ñu seeti leen. Waaw, lu am solo la mbokk bi. Wattabiu, mu ne ñu topp al janaiza, mooy ñi nga xamante ne mooy woy rob yi, ki nga xamante ne da nga koy denca, jullee ko, yóbbu ko di ko rob. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañ ko gunge. Waaw, mu ne su ko defee rek, mu ne loolu, mu ne tuzakkirukum, da lay fàttali al axira, da lay fàttali la nga xamante ne mooy al axira. Kon lu am solo la mbokk bi, su ko defee rek ñu si bàyyi xel bu baax a baax. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ay jàngatam suñ ko toppee rek incha Allah dinañ jub, parce que loolu la ko Yàlla, loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax, mu ne suñ ko toppee rek jub. Waaw, kon nag moom ay waxam yëpp dañ ko war a topp, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jëfam, ay waxam, lépp lañ ko war a topp. Su ko defee rek ñu yem foofu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.